Punchline la ñuy def. Yeah.
Ok, ba tax na nag bi ngay démarrer tout de suite sa interview, yaa ngi wax ni yow ak ki nga xam ne nag mooy Wally Ballago Seck yéen a bokk sëriñ. Waaye bëggoon naa xam tuuti nag, à part bokk sëriñ bi, lan moo nekk yan kii ngeen sekk, ndax ay copain ngeen, ay gars ngeen, war a musique moo leen boole, war a sa frère la?
Yeah. La musique moo ñu boole, parce que tey man moom du ma nit koo xam ne dama soxor, du ma nit ko iñaan. Man nit laa koo xam ne ku ma gis sa liggéey dafa nice, est-ce que yaa may dégg, ma encouragé la quoi. Donc c'est un gars boo xam ne man maa ko estimé sama bopp, comme ni ma estimé Papa Diouf, comme El Hadj Keita, comme Pama Dieng, comme ñëpp. Est-ce que yaa may dégg, artiste la comme ñëpp, parce que tey dama gëm benn affaire, mooy que tey comme que mbëri sax ñoom ñoo am CNG di jàppante seen biir, kon ñu mbalax maa ne tey war nañ mën a boole suñ, parce que Wally Seck ak niveau bu mu mënti toll, mënul am benn tour bu dul artiste. Artiste la, man artiste laa. Voilà, donc des artistes aussi war nañ mën a mélanger wu seen biir, nekk ay frères, mais pas ñu bañ a nekk ay noon. Moo tax man bu ma gisee ni mi ngi liggéey liggéey bu nice, ma def ko référence, voilà.
Ba tax na nag tamit ñu ngi dégg ñu naan li tax yow nga gën a sa idole nekk Wally au lieu de Papa Diouf. Mën nga ñu ci éclairer dara lu ndaw a ndaw?
Xam nga tey problème bi du loolu yëpp. Mooy que nit ki, sa xol, amee dégg, ak sa xel mënuñu laa nax. Tey bu ma ñëwee ne la waa, mais mbir bi daa bleu, nga ne ma noonu mbir bi daa xonk, man la noonu man bleu laa gis, nga ne ma xonk nga gis. Léegi après kuy gaañu ma ak yow? Yow ma kenn du gaañu de. Yow bleu ngay gis chaque jour, ma xonk laay gis chaque jour. C'est différent quoi. Mooy que du genre du Pape Diouf. Pape Diouf sama papa la, c'est mon père, et que mook sama papa tey mën naa ni ñoom ñoo commencé ndoo seen musique, et que man je suis jeune, et que Wally Ballago Seck, man du amul lu ma may loo xam ne dama topp ci ginnaawam di ko defal dara, parce que carrière am la am, maam sama carrière, sama bopp moom la gënal, du bañ naa la. Mais man dama soxorul, dama iñaanul. Gis naa ni jeune la, mu ngi liggéey, et que man gis naa ni man stratégie bi ma teg adéquat na ak moom façon liggéeyinam, yaa may dégg, may xool ci moom, voilà.
Kon mën nañ ni ci moom ngay rootee lu ci ndaw a ndaw.
Non.
Wala
Pas root, pas root, parce que bu dee root rek, tey sama papa def na 25 ans de carrière, mën naa ko laaj mu wax ma. Parce que
Mais xam nga sa papa 25 ans de carrière la def, bokkul ak ki nga xam ne Wally Balla mi nga xam ne moom mooy kii wu Faramareen yi, moom bokkul. Xam nga moom papam tamit, macha Allah, mën nañ ko titrer ak sa papa ci wàllum carrière yi nga xam ne ñoom àndalu lañ ko, parce que sa papa fekk si ki nga xam ne mooy Papa Thione, bokk bu ñu bokkul sax ay génération, bokk laalante nañ ci wàllu musique. Kon tey yow nga war a ñëw lang ak ki nga xam ne nag mooy Wally Ballago Seck, est-ce que tamit jalousie du am war a dara dara? Parce que xam nga par rapport ak fans yi tam ñu ne non, mais boy bi nga xam ne mi ngi soog di génn, ayul fenn, bëgg a takk, bëgg a dendale boppam ak Wally Ballago Seck.
Mais attends, fii ku ñëw ñu ne ayul. Wally bi mu ñëw soog ñëw ne ayul, Pape Diouf bi mu soog ñëw ne ayul, fii ku ñëw ñu ne ayul. Ayo Sénégal la, fii ku ñëw ñu ne ayo. Bu ñu dawee 5 ans, 6 ans, ñi doon wax ayo ñooy tourné, ku la saaga ñoo koy saaga. Fii da ngay liggéey, gëm sa bopp, teg lépp ci loxoy Yàlla. Yaa may dégg, Yàlla jàppale la. Àdduna génération la, dafa am génération boo xam ni ñoom Papa Ali Mbaye Nder la, sama ñoom papa, ñoom meg avant boobu sax, ñoom Papa Ismaïla Lo, Youssou Ndour, Baba Maal, après ñoom Papa Ali Mbaye Nder ñëw, sama papa soog a ñëw, après ñoom Wally Ballago ñëw, ñun ñu ñëw, muy beneen génération. Yaa ngi dégg, génération bu nekk day am koo xam ne moom moo njiitu.
Waaye nag Talla, doguma la.
Xam nga tey Mënoo tudd musique Sénégal te doo tudd Youssou Ndour.
Waaw, loolu am na.
Parce que kooku si mooy icône. Comme mi mel ni musique bi tey bu nekkoon néeg, Youssou Ndour mooy bunt bi. Amoo looy def, yaa may dégg, te doo jaar ci Youssou Ndour.
Kon nangu nga ni moom mooy le roi du mbalax.
Mais c'est Mbalax.
Mooy le king.
Youssou Ndour, c'est Non, mais Youssou Ndour, c'est le roi du mbalax.
The king of the king. Ok, kon boobu baax na.
Non, moom laa lay wax, du genre Youssou Ndour.
Parce que am yow am nga benn idéologie boo xam ne mën nga ko nangu, am na ñu dul nangu nag.
képp kuy way Non, mais képp kuy way nekk Sénégal, boo nanguwul ni Youssou Ndour, yaa ma dégg, c'est le meilleur, mais que yow da ngaa iñaan, da ngaa soxor, parce que sunu maam la ba pare, sunu papa la ba pare, sunu référence la. Parce que Youssou Ndour tamit référence la pour képp koo xam ne Parce que du genre ñun, man tey ñaan naa Yàlla tijji benn entreprise boo xam ni damay jël 800 personnes di leen fay.
Sagal na musique. Dëgg la.
Ñu dundal seen njaboot. I dem ko Wally Ballago Seck ni mu koy defee, jël Faramareen musique, jënd sono, jox ko ay boy di leen fay chaque mois, ñu dundal seen njaboot. Dem nga Pape Diouf ni mu koy defee, Matar Subatel di ànd ak moom, waa Subatel di liggéey ak moom, ak keneen ak keneen ak keneen. Man loolu laa gëm quoi, mooy que Talla Diazaka fii ak 2 ans wala 3 ans, bu ñu tudd musique Sénégal, du ñu tudd ñeenti personnes, tudd ñu ma tudd. Parce que du genre li may def, li ma musique di may, dama ko ci defaat ba même boo amee ñeent ñoo xam ne maa indi fay sama xaalis sax, ma xam ne ñii maa indi fay ndax musique quoi. Man loolu laa gëm, yeah.
Ok, waaye nag dégg nañ bu baax li nga wax sa diggante ak ki nga xam ne nag mooy Wally Ballago Seck, li ngeen bokkee sëriñ, en plus idole bi nga xam ne def nga ko ci wàllu musique, ndax référence la tamit, parce que c'est un jeune boo xam ne il est très dynamique, ndax xam naa ne ñafe ak fighting moo ko indi ba fi mu nekk. Waaye tamit ak li nga xam ne seedeel nga ko ki nga xam ne mooy Papa Youssou Ndour mi nga xam ne kenn dootu ko présenté, moom wër na réew. Wax nañ la yow moom nekkatoo, t'es pas le Youssou Ndour du Sénégal, mais yow Youssou Ndour àdduna nga. Waaye tamit ñu gis ni sa papa jubawul ak ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck. Léegi yow doo bëggee ñëw jël Wally def ko sa gaayin, loolu dina xaw a jafe, dina xaw a metti, ndax yow munoo tëddee njaxanaay, parce que doom nga ci ki nga xam ne nag mooy Mame Goor Diazaka, war a tourné waat nekkaat frère ci ki nga xam ne nag mooy Wally Ballago Seck, ngeen bokkaat sëriñ ba pare mu nekkaat sa idole. Ndax yow tamit du am tuuti des fois loo xam ne da lay freiner ci diggante? Xam nga waajur bu góor dafa sori ci doom. Des fois nga nekk bëgg a def lenn li mu bañ war mu mere la, nga xaw a booster daal di dem génn. Ndax des fois tamit sa xel du lay yeddaat ba nga ne man tey du idole di jot, du ñu waree wax idole, du ma waree tànn idole di Wally Ballago la war a tànn, waaye dama war a tànn ki nga xam ne nag mooy sama baay ji ma sukk jur?
Xam nga la mooy problème bi? Mooy que man sama papa daf ma musul wax ci lu bon ci Wally. Sama papa dafa estimé Wally.
Kon yow léegi diggante léegi clashante yi ngay dégg yooyu muy am, kon yow yëgoo ci dara?
Sama papa dafa estimé Wally. Est-ce que xam nga ne sama papa bokk na ci ñi njëkk jox Wally micro mu woy? Yves xam na ci dara, seen patron, je te jure. Is yaa may dégg? Du genre gis nga man xeexuma xeexu jàmbur, geeru ma geeru kenn. Man malgré nan laa ko mën a waxee, artiste la, te aussi dama am sama carrière professionnelle.
Boo war a bi nga xam ne moom nga war a dérouler.
Sama carrière professionnelle, yaa ma dégg, ak carrière Mame Gor Diazaka. Carrière Mame Gor Diazaka la, du benn.
Du benn.
Ku am question boo laaj Mame Gor Diazaka wala compte boo rendre Mame Gor Diazaka, nga dem rendre ko Mame Gor. Mais Talla, yaa may dégg, dafa am papier boo xam ne bu vierge la. Man j'ai pas problème avec personne. Damay liggéey sama liggéey, yaa may dégg, di job, di fight sama life. Ku ma gis estimé la, awma pour iññante pour wax la ko, parce que du genre Yàlla moo koy wax xañ ragal féete day xañ a wërsëg, ragal féete day xañ a wërsëg quoi.